Mbokk internet 313 digital par rapport ak dossier bi de, Alaaji.
Alaaji, dama bëggoon a dossier lu am solo. Waaw, lu am solo. Tey damaa ñëwoon mbirum tontonte, mbirum yooyu laa jógtee woon. Waaw, parce que xam nga man dama kii sama man dama tàng shine. Waaw, te man nit du ma jam naa ni. Waaw, nit du ma jam naa ni. Te nit du toroxal sama xarit nag. Te nit du suufeel sama xarit.
Waay, nga fekkee te nga mën si dara.
Waaw, mais ba ma jëlee décision boobu, insisté naa ci sax ak kenn, waxtaan nañ ci, xëccoo am, waxtaan nañ ci lu yàgg. Mu ne ma jaru ko. Ma fe convaincre naa ko sax ba ne ko jar na ko. Mu ne ma waa, bu dee li nga wax noonu la, defee ko noonu, mais bu ci teg nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Fekk na woon jeexaluma woon vidéo bi. Waaw, jeexaluma li ma doon wax bokk. Wala li ma la wax seetaan naa ko, mais bi nga ñëwee di ñëw bay toog si laa déglu la fin. Déglu yee, ma ne la kon lii am na ci. Si laa ne ah, jaru ko. Ka ma doon wax jaru ko. Ka ma doon wax jaru ko, wax na dëgg, jaru ko, jaru ko.
Dëgg la.
Waaw, jaru ko.
Dëgg la.
Jaru ko, jaru ko, Alaaji, jaru ko. Parce que ñun, xam nga, ñun énergie bi ñu yor. Danoo nekk ay xale am énergie bu positive. Nañu ko utiliser ci lu am njariñ.
Positivement.
Waaw. Boo bu Yàlla bu la defee nga am, Alaaji, nga nekk nit doon xale. Mën a nangu. Nangu yombul. Xam nga la mooy nangu? Nga toog ak Mouhamed Ba muy présenté, civilisé, nekk ci jàmm, nga nangul ko yëfam. Est-ce que mus na noo toog fii àdduna ba sentir kenn sentir ne sama moroom mu ngi may xatal?
Du fii de.
Waaw, est-ce que yooyu ci ñun ñi fi ne, musoo toog ci plateau ba sentir ne sama moroom mi ngi may xatal? Te loolu, xam nga lan moo koy indi, Alaaji? Loolu yombul, nangu.
Waay.
Nangu yombul.
Dëgg la.
Loolu mooy positivité. Boo amee ay énergie yu positive nag, Yàlla dajale ay nit, def benn énergie bu nekk seen biir, parce que doomu aadama énergie la. Énergie, Alaaji, énergie loo dul sentir la, lu garaaw la. Léegi nag énergie boobu dafay am ci ñoo xam ne dafay safaanu, dafay négatif. Ñooñu wax lu ñaaw du leen déranger, wax lu bon du leen déranger, du ñu nangu. Xoolal, wax lu tegginewul du leen déranger, wax wax yi reewande du leen déranger. Mais am na ñoo xam ne dañoo am énergie bu positive boo xamante ne loolu Yàlla moo koy peegeeg nit nag, moo ñaalee nit. Ñooñu bu ñu waxee dara sax dañuy wax dara ne astafirullah, parce que énergie moo ne ci ñoom bu positive. Dañuy wax lu bon ba pare ne maa ngi jéggalu, wax dara ngeen ne ngeen baal ma ci kàddu gi, wax dara ne loolu énergie bu positive la. Léegi comme ñun dañoo am énergie yooyu ci sunu biir, ah, nañu ko utiliser positivement. Ñi ñuy seetaan nii mérité nañu leneen. Waaw, mérité nañu leneen. Li nu mérité mooy jàkkaarloog ñoom, wax leen lu baax, wàccee seen stress yi, weccoog ñoom ay kàddu teraanga, ay kàddu yar, ay kàddu mbaax, ba 15 heures jot ñu génn dem, keneen ñëw defaat loolu. Looluy 313 digital. Loolu mooy sunu secret. Bés bu nu ko bàyyee jàll ci leneen, nit ñi bañu.
Waay, gis leneen rek.
Déggoo ma de. Bés bu nu bàyyee sunu secret jàll ci leneen, nit ñi bañu. Léegi nag fu mu toll nii am na ñu ñuy tegal piège. Waaw, am na ñoo xam ne dañuy tegal piège.
Détourné.
Waaw, parce que yëf yi, xam nga Alaaji, yëf yi du xam-xam. Yëf yi du xam-xam, ndax xamuñu fi lu fi mag ñii di ñu seetaanul xamul.
Déedéet.
Jànguñu fi li fi mag ñii di ñu seetaan jàngul. Tukki wuñu fi tukki goo xamante ne li tax nit di am xam-xam yépp defuñu ko. Ñun yàgguñu école, tukki wuñu, liiruñu livre yu bare. Te ñett yee tax nit xam am xam-xam. Li tax ñuy xam xam-xam, li tax nit di am xam-xam yépp dañ cee tuuti. Mag ñii di ñu seetaan tukki nañu, ñii def nañu 30 ans de voyage, ñii 40 ans ci àll bi.
Te ils ont vécu.
Ñii liir nañu ba bind ay livre, ñii wàccee nañu alquran, ñii amut livre xam-xam bu nu mësta liir. Yaa ngi dégg? Ñii ay professeur lañ, ñii ay agrégé lañ, ñii ay professeur d'université lañ, ñi ñuy seetaan.
Kon Alaaji, bu dee ñett yi tax nit di am xam-xam, ña la koy seetaan ñoo la ko ëppale. La tax ñu lay seetaan da nga koy xam. La tax ñu lay seetaan, xam nga lan la? Positivité, positivité, positivité. Je répète, bés bu ñu weccee, bés bu ñu wàccee gaalu positif bi, dugg ci beneen gaal, nit ñu bañu fi.
wàcce
Te am na ñoo xamante ne nag ñoom ci gaalu négativité la ñu ne, te ñu ngi ñuy xëcc ñun ci gaalu négativité boobu. Ñun ñooy am fulla ak fayda ak personnalité ak dignité, raison d'être ak raison de vivre, raison de personne, dugg su suñu gaalu positivité te yàgg ci.
D'accord.
Moo tax man sama gaalu positivité, Alaaji, maa nga ca biir.
Bu la ci kenn jëlee.
Gi génnuma ci.
Bu la ci kenn.
Sama yoon newut ci li xew. Kon tabarfakàlla, waxtaanee wuñu lenn lu positif, lu positif rek la ñuy waxtaane. Alaaji, salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Pour ma dossier bi daa jeex sax.
Dossier bi si laay ñëw nii, dama doon introduire dossier bi.
D'accord, jërëjëf, doxal.
Li mësta am Sénégal am na. Tey conseil des ministres amul.
Ndax lan?
Njool mi.
Waroo woon sàcc image yi.
Image ban?
Xam naa image yi kii dugal léegi moom nga bëgg kii.
Njool mi, tey conseil des ministres amul, exclusivité. Waaw, titre bisu bi sax loolu la ci biroon bi waroon a bind: conseil des ministres reporté. Loolu la waroon a def wala.
Loolu ci dossier bi la koy def.
Wala urgent. Waaw, yooyu la may defar: urgent, conseil des ministres reporté, point d'interrogation, Sonko démission, wala genre affaire yooyu. Maa xam xale bi. Yaa may dégg, Alaaji? Tey exclusivité. Kon bu ngeen di seetaan RTS, conseil des ministres amul tey.
Communiqué du génn.
Loolu doy na dossier. Lan mooy loo bëggati ma dossier ci àdduna? Lan nga bëggati ma dossier? Alaaji, fii la ñu toog démb, ma ne la discours Sonko bi mu def ci français, na ko nit ñi dem déglu.
Waaw.
Maa ko wax fii. Ne ko dama koy càmbar. Ne la dama koy càmbar. Bijou, duggal ma léegi, defal ma benn round de près page Sonko vite fait, page Ousmane. Ousmane sax dafa dégg li ma wax démb. Ousmane ci boppam dafa dégg li ma wax démb.
Wax lu positif, loolu lay jëriñ.
Waaw, dinaa la may xaalis balaa émission bi jeex, pour nga may nuyoo.
Ah, direct nga ko wax nag.
En direct laa ko wax, ma ne leen li Ousmane Sonko wax ci discours français ba, nit ñi dégguñu ko te dañu ko war a dégg. Ndax bi nit ñi di ñibbi, bi Ousmane defee discours français, fekk na seral na xolu nit ñi ba nit ñi déggatuñu Ousmane. Ndax nit ñi bokkoon na ci Ousmane yi ëpp solo yi mu wax, xam nga mooy lan? Ne sama candidature na nit ñi nelaw, élection dootut amati ci réew mi, bu ma ci bokkut rek maa ci bëggut a bokk. Nit ña féex, ooyee ooyaa yee ga jib, martyr ya sax seen xol dafa féex.
Waay.
Ma ñëw ci guddi gi toog, ñu ne ma notification Ousmane Sonko. Ma jot notification, ndekete Ousmane ci boppam dagg na discours ba dugal. Waaw, démb ci ngoon.
Discours français ba.
Discours français bi kese moom la def nii.
Ok.
Man mii maa ko def man.
Sa effet la.
Effet Vito. Lii discours français bi la ma lii rek mat na dossier. Bisu la ma wax ci kàddu teraanga yi ak lii dagg ko def ko dossier ne inédit.
Ak a bëgg boppam.
Waaw, maa ko wax, Ousmane def ko. Alaaji, discours ba ci boppam la Ousmane dagg, monteel ko boppam ba mu civilisé, dugal ci musique, dugal ko page Facebook am, ne gaa ñi kaay leen déglu li Vito Gaye wax tey ci suba. Waaw, xanaa ñi seetaanoon 13h bi démb, bi ñu gisee Ousmane dugal discours bi ci page am, wax nañ ne lii la Vito doon wax démb. Waaw, lii mooy positivité, Alaaji. Nee naa la gaalu positif la ñu dugg. Du nu ci wàcce nag ba àdduna tukki, ñam nañu positif, dafa neex.
Waaw, dañ ko wàcc.
Positif dafa neex, civilisé la. Civilisé sax, bàyyi ma tekki ko positivité. Civilisé, bàyyi ma tekki ko positivité ci français. Ku ma laajati civilisé lu muy tekki, ma ne la positivité.
D'accord.
Waaw, parce que loolooy wax ji, loolooy moo bi. Li may wax naan un esprit sain dans un corps sain, du loolu, positivité la. Ousmane a ngi dagg li ma wax démb, monteel ko boppam, dugal ko ci page ba.
Ngir ñu enjoy.
Ngir ñu enjoy discours am bi. Loolu rek la fi dugal. Dugal fi discours wolof bi de, discours français bi la fi dugal. Daaw da jigal tey nee na ma discours boobu mooy sama livre de chevet.
Sama audio de chevet bu heure bu may nelaw moom moo ma yeetal, man mii maa ko def.
Effet Vito.
Effet Vito, waaw. Tawar fakal la dugal discours ba, dem leen dégluwaat discours bi, bu leen ko tayal, déglu leen discours bi, dégluwaat ko, dégluwaat ko, dégluwaat ko. Bu ngeen dégloo discours bi ba peeg ko, wàññi yi du leen wàññi suukar du leen yéem, wàññi daqaar du leen yéem, wàññi limon du leen yéem, wàññi soow ak sondel. Taalal kilim bi alaaji, benn wàññi du lay yéem. Taalal kilim bi. Adja Debbo Gueye nee na ma yéen ni ngeen di soloo dama koy xool, yéen tey da ngeen di sol pull, suba ngeen sol t-shirt. Ma ne ko ñun suñu solo dépendrul ci climat bi. Waaw, bu dee da nga gis ñu sol pull nga yaakaar ne Sénégal dafa sedd, wala nga gis ñu sol t-shirt nga yaakaar ne Sénégal dafa tàng.
Nekk ca endroit ba
ñun suñu solo moom ça dépend ci sañse yi ñu gis suñu si suñu biir suñu kii yi am xolu sol ko.
Heure boo ñëwee mën nga adopté.
Heure boo ñëwee mën nga. Alaaji, tey beneen dossier bijou, conseil des ministres amul. Bu ngeen déggee conseil des ministres nag, lu inédit la.